La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Daaru Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ci turu ak ndigalul sëñ Fallu Fall yoon sëñ Modou Minta, ñu ñaan suñu borom yàggal ak dundam ci wéral ko lool. Mooy nuyu mboolem ko xam ne rek sëñ Modou Minta Fall mooy si buntu ci kër Serigne Fall, mu njabootam gépp nag, góor ñi, jigéen ñi, mag ñi, ndaw ñi. Waaye nag ni mu ko baaxoo waxee nag, baaxoo ko ne defe muy jiital ci nuyoo beeg cant yi ngërëm yi rakam yu baax yi mu bokkul si Modou Fall, fam nuyoo bi ak cant yi, ngërëm yi ak baatu ndigal bi ci ànd nag, teg ko seen loxo, jiital leen ci mu ko daan def rek. Boo defee ñoom dana jot sëkk, daan ko jot li daan jot. Muy nuyoo tey sant tey gërëm ci taxawaay jàll yépp rek, ni ngeen ko baaxoo dégg rek, rawatina nag ci ndigal li moom muy baat bàyyi ko ci jëm Sëñ Tuubaa ci Seex Muntaxa, ñu ñëw ci jëm Sëñ Fall ji, Sëñ Fall si Seex Jëmb, maa daj jabatu Sëñ Fall gépp nag. Waaye soññe bu nekk nag jëwriñu kër ak jëwriñu kër googee mu nekk, jëwriñ ju nekk dana soññ, mën naa ne soññe sax ñu jëpp. Ndigal li démb rek la sëñ bi jot, muy baatub liggéey ba nga xam moom kenn fàtte ko ndax noo ko tàmbali woon te woote woon na ko ba ñëpp wisuwaat sëñ bi nu tekkande ko te dégluwaat baat loolu noonu la ko waxee woon. Loolu nag kon tekkande ko woon noonu, waaye déggaat nañ baat nag. Jox na ndigal jëriñ yële Cheikh Modou Bassir moom Cheikh Khadir, mu yónniwaat sëñ Mbàkke moom Cheikh Latif, mooy di baat ba ci jëriñ Cheikh Fall ji nag, Cheikh Fall sëñ Cheikh jëm. Ñu ñaan suñu borom yàggal seenu dund nag ci wéral leen, mu jëriñ Sëñ Tuubaa ji ak jëriñ Cheikh Fall ji ak suñu jëriñ yi ñu itam ak mboolem murid yëpp nag tàbbi nañ ci ñaan gu yi. Muy liggéey boobu de stade boobu ñu joxoon jëriñ Sëñ Tuubaa ji muy kër Sëñ Tuubaa gox yi, defar gi moom jëriñ Sëñ Tuubaa ji dane woon Cheikh Fall rek, njaboot Cheikh Fall rek doy. Moo tax njaboot Cheikh Fall gépp nag loolu noonu mu leen doyloo, saa moom far na ko ci doy na, ndax ñëpp a ñëwoon, ñëpp a koy ci oto bi rek, kenn desul. Kon nag Sëñ Fallu li ma xam ni mooy suñu jëriñ noonu, te nga xam ne kàddoom bu jógee ko nangu rek tàbbi nga ci biir fukki benn kër yi, benn kër bu ci ne ab taalibe la fa, doom la fa, mooy taalibe kër gi, mooy taawu kër ga. Kon mel na ni bu kàddoom jibee daj na. Waaye nag yoon wi baaxoon nag, kenn ku ne ak buntam mu ci yoon nag. Ñii suñu yaakaar ne ci Cheikh Fall nag si mu dem day suñ bunt, kon sañ na fee jaarale soñe bi, ndax kilifaam yëpp ku ne jot nga ci baatu ndigal bii. Waaye boo tegee ci loxo rek mi ci tedd yi nag, waxee ko ci waxukaay gii, ñëpp dana ko dégg, ñëpp dana jot. Mu jëm Sëñ Tuubaa ji Seex Muntaxa bëggoon jëm Cheikh Fall ji di Cheikh Fall si jëmb liggéey bi ñu tàmbali ko àllarba jii ni seenu bu delsee nga xam suba rek la àllarba, ndigal li démb la ñëwoon, waaye sëñ bi nag booba tey ma ngi bind leetar yi mu jox kilifa yi, ndax bëgg nuyu ko ba noppi mu soog ko wax ci ab téléphone mbaa ci ab rajo, ndax ñooy njëriñ liggéey bi.
Daa ni seen kanam rek moo tax teg ko loxo moom jëwriñ Cheikh Fall ji ba mu bindee lettre ba jox ko kilifa yi nag. Kon nag kilifa gu ne sañ naa soññ nag ak njabootam, ñoom seen bunt ñoom itam. Ñi nga xam ne Sëñ Fallu seen bunt, Sëñ Modou Moussa seen bunt ci kër Cheikh Fall gi, Sëñ Fallu seen jëwriñ mooy joxe ndigal ñëpp nag. Kon nu jotandoo ci baat boobu yi. Àllarba ji nga xam ne mooy doon fukki fan, mooy doon 21 fan képp ci weeru koor yi, 21 fan doon ñaari fan nag ci juróom-benneel weer ci weeru tubaab. Àllarba jooju yi seen la Sëñ bëgg nag moo ko tànnal boppam ñu tàmbaliwaat ci liggéey bi. Ndax lam la wax mooy li fekk liggéey noo ngi liggéey Cheikh Fall, noo ngi liggéey Sëñ Tuubaa, ñu waa kër Cheikh Fall rek ndoolanul biir di am ci noonu, ndoolanul biir nag moo xam moom ak ndimbalul biir. Loolu moom guddil la moom lu ne borom mën naa làqu def ko ca. Yooyu yaare jot na waa saa suñu liggéeyee Sëñ Tuubaa ñu waa kër Cheikh Fall rek suñu borom defal na loolu yi ci réew mi ak réew yëpp. Kon liggéey bu dal xel la boom yaakaar bu yaakaar loolu ci waa fànn yëpp. Suñu ne di ko yëgal nag waa réew mi mu nekk ak waa réew yëpp nag. Waa réew yëpp mooy bitim réew, moom lépp tàbbi. Kon ñi ci mooy loolu ci wolof mooy ñi ci biir ak ñi ci biir rek. Bëgg na moom su naa ci àllarba ya jàmm rek ñu tàmbali ko. Ta miin nañ ko liggéey bu miin na woowee rek, miin nañ ko ni carrière, miin nañ ko ni xel ko mi, miin nañ ko ni jumaa ji, miin nañ ko ndax moo ko na rëf ci noonu. Ku jot kon nag yéen nga xam ne yéen a jëriñ kër gi rakam yu baax yii, kàddu yaa ngi nii nag, na ci ñëpp jot rek, ku jot ko na jot li, waaye yéen doyoon ngeen ci, bu ngeen ko yëgoon rek doy noonu ñu topp seen gannaaw. Bu ngeen ko yëgee, yëg nañ ko, lu sëñ bi joxe rek te jaar ko ci yéen tabbe nañ ci noonu. Saa moom kon defal njabootam gi ak wér, man ko moo ko ñaan moom sëñ bi jëm si moom Fall, jëm si moom Fall ji tabb leen kàttan nag, wërsëg ak wér, ba liggéey bii Sëñ Tuubaa joxe, liggéey bu nu mas a dem rek na ko bii ëpp xewal ci noonu, ëpp ko jàmm, ëpp ko wërsëg, ëpp ko ak dal, ëpp ko ay ngërëm. Si maa ñaan loolu yi xool xolam set na guy ci liggéey jàll, rawati koor ren gi ñu sant Mbàkke, ñu sant Buso, ñu sant Faal, ku ne koor ku ne lam lay wax mooy liggéey bii Kër Seex Faal liggéey ci koor gi, ñoom seen bët yi doo ko tege si ñoom na ko mosu koo dégg. Loolu neex na lool te yaakaaroon na te ko day ci jëriñ rek loolu lay wax. Kon kaddu yi gudd gi moom mënu ci ñàkk, daa war a jot sëkk kaddu sëñ bi. Te loolu sëñ bi jax laabire murid, laabire murid muy murid bu ji sëriñam moo jaa fu muy xàll jëm. Kon ñu suñu xasee déglu kaddu sëñ bi du gudd fi ñun suy wax ba yomal xiyaamet guddul fi noonu. Kaddu kon kaddu yàngoo gi na jot sëkk nag rek. Nan daan wuy na rek jumtuwaay yëpp yor na ko suñu liggéey itam yar baag tegi yi mooy suñu liggéey. Liggéey bàyyi mi sax dana ko def, waaye liggéey bu mel ni seen bos nag la kenn xamul, du doomu aadama yeneen, du jinne, du kenn koy ne suuf. Yéen rek yéen am seen liggéey. Yaay wax liggéey wax di ànd ak melokaan ba Sëñ Tuubaa bëgg, Seex Faal bëgg ko, ki tax nu bind lépp bëgg ko, sa borom bëgg ko. Loolu mooy liggéey ba am njëriñ fa sunu borom. Bi wax liggéey bi kër Seex Faal, liggéey boobu tax ñu wax seen liggéey yéen. Suñu maa ngi koy jotal noonu yi di ñaan suñu borom yóbbu ci ak jàmm nag, bu ca kenn lor, bu ca kenn lore, lépp lu waaye fas ci biir xolam rek. Suñu maa ñaan li muy gàtt gàtt, yàlla na xam loolu balaa liggéey ba tàmbali, te yàlla na ko amee ci liggéey bi itam. Moom suñu borom lu am na ko, mën na ko. Noonu la ko waxee woon. Jotal ko du mat moom loo wax a wax rek bàyyi, waaye jotal na sëkk ci moom. Waaye itam yàgg na noonu jot baatam ba su luñ ci dégg rek, luñ ci dégg xam la ci war a topp. Kon ñun ñi fi jege nag ñu itam Nan jàpp nag ca dal ba nag, jàppinu mat sëkk balaa bis na rek. Ku xëyete rek na fa dem seet lu mu yaakaar ni lu mu fa war a def la. Lu muy def si mu def ko, booy lu mu war a def moom ci boppam mu boole ko ca. Jërë ngeen jëfati, Yàlla ngi mucc ginnaaw seen dund, Yàlla ngi wér ginnaaw seen dund, Yàlla suñu borom dolli suñu jub ginnaaw suñu dund. Barke ci Seex yi Amadu Fadilu ak seen Musaa ay seen doo Serafal waaw moom sallallahu alayhi wa sallam na jot ci biir réew mi sëkk, na jot ci bitim réew yi sëkk. Yaa ngi defati maanaam su da war a dolli ko rek, du teen dolli ko ci moom, waaye nu jàpp ci lii nag ci wax yi ndigal yëpp, kilifa yëpp jot nañ ndigal li, kilifa yëpp yëpp. Kon sëñ bi bind na ko leetar jox ko ndawal Sëñ Tuubaa la itam daan dem àgg fa yow. Yaa ngi defati. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Daaru Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.